Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. Mbokku jullit yi, gannaaw bi nga xamante ni sant nañu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi ànd ak yéen ak suñu télévision Maktoum Prod, di dellu si di ànd ak yéen nag ci sunu tafsirul Qur'anil Karim, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu taysir ak tawfiq ba li nga xamante ni moom la ñu bëgg a jàllale ñu mën koo jàllale mu am njëriñ, jullit ñëpp jëriñoo ko fa tabaarakallah. Bu ko defee tey suñu émission bi ñoo ngi war a jàng wala jéem a tafsir wala ta'wil saar bi ñuy wax suuratul ixlaas. Suuratul ixlaas, baat bi rek boo ko déggee war na am lu mu la war na am loo ci dégg. Al ixlaas muy sellal, moo tax moom dafa jëmmal borom bi subhaanahu wa taala. Saar bi buñ doon wax ni Yàlla day am carte d'identité, saar bi mooy wane identité Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndax dafa am benn arabi yu boo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ka unsub li ya Muhammad rabbak, askanel ma sa borom, maanaam wax ma kan mooy sa borom yow Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ko saar bi, mu nekk ay melokaan yu màgg yu rëy yu wane Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom mooy kan. Bu ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ba tey ci ngëneelu saar bi muy suuratul ixlaas ni innaha taadilu thuluth al quran. Nee na saar wi yemoo na ak alquran ceer ba, maanaam boo ko xaajoon ñetti xaaj, boo ko jàngee benn yoon am nga ceeru alquran. Nag ma ngi mel na jàng alquran ñetteelu xaaj ba, ceer ba. Bu ko defee kon loolu day wane màgg ga saar bi. Boo ko jàngee ñetti yoon kon maanaam jàng nga alquran bi yëpp. Boo ko jàngee ñetti yoon maanaam jàng nga alquran bi yëpp. Kon loolu day wane ni saar bu màgg la, bu rëy la. Innaha taadilu thuluth alquran. Bu ko defee am na benn saxaabi boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko yónni woon mu ànd ak ci benn sariya, benn xare bu ndaw, mu ànd ak ñenn. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jiitaloon, wala ña àndoon ak moom moom la ñu jiital, moo leen daan jiite waxtu wu nekk, ndax moo leen ëppoon alquran. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni fal ya ummakum aqra'ukum li kitaabillah, ki leen di jiite na leen gën a mën, ki gën a mën ci yéen jàng alquran moo leen di jiite. Kooku moo leen gënoon féytee ndaw, waaye moo leen ëppoon alquran, moo tax moo leen doon jiite. Léegi nag li leen jaaxaloon mooy saa yuy julli waxtu wu nekk, raka bu nekk, suratul ixlaas lay jàng, suratul ixlaas rek lay jàng, amul leneen. Gaa yi nag xaw gis seen bopp ci loolu ni waaye daal moom comme saar nu mu tuddeeti ixlaas rek lay jàng daal, danañ ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñu dellu see ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ni leen laaj leen ko lu tax muy jàng suratul ixlaas. Mu ni saluuhu. Ba ñu demee laaj ko, mu ni moom kat dafa gis ni saar bi dafa dajale melokaanu borom bi subhanahu wa taala, te dafa bëgg saar bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ka comme loolu la, na ngeen ko wax ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom itam bëgg na ko. Am na xadis boo xam ne dafa ni ka xubbuka iyaha adxalaka aljanna, cofeel gi nga am ci saar bi ba jël cofeel googu yóot ko sa borom subhanahu wa taala, cofeel googu moo la dugal aljanna. Bu ko defee kon mbokk yi ñu xam ni saar bu màgg la, saar boo xam ne day wane Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom dong kott la, da koy sellal ci mboolem liñ koy bokkaale wala luñ koy nirale wala amuk doom wala ñàkk wala amuk jabar. Kenn juru ko, jurul kenn. Moo tax buur ne qul waxal yow Muhammad, Huwa moom Allahu Yàlla ahadun kenn la, du ñaar, du ñett, du ñeent, kenn rek la. Waaw, kenn rek la. Qul waxal yow Muhammad, huwa moom Yàlla, Allahu Yàlla ahadun kenn la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ndax nee na bu fekkonte ni ñaari yàlla ñoo nekk ci kaw suuf, kon adduna day yàqu. Ndax kii bu bëggee taw, kii ni du ma taw. Kii bu bëggee def lele, kele ni du ma def lele. Kon adduna bi ko dafay yàqu, dara du fi baax. Kon kenn rek moo mën a jiite, nekk ke mën a yor adduna bi, doxal lépp, kenn rek la mën a doon, te moom la. Mu ne Allahu Yàlla assamadu mooy ku ñuy jublu ci aajo yoog mbir yi, ndax mooy faj aajo yi di doxal mbir yi, moom rek la. Boo ko tàllalee sa loxo rek mu duyeel la ba nga fees dal. Boo ko ñaanul sax mu mer, moom borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nee na jaam bi boo ma ñaanul sax ma mer. Waaw, moom rek ngay ñàkk ñaan mu mer. Waaye bu dee sa mbokkum doomu aadama nga ñaan ko benn yoon, ñaari yoon, jëppi na la. Yàlla rek ngay ñaan, chaque jour ngay ñaan, chaque jour ngay ñaan, chaque jour ngay ñaan, te du la mës a jëppi. Te boo arrêté ñaan bi sax mu mere la. Moom dafay bëgg ku koy ñaan. Waaw, moo tax de ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu demee ba julli guddi gi toll ci ñetteelu xaaj ba, bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala dafay ñëw ba tolloog sunu adduna bi, sama ud dunya. Bu ko defee mu naan ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la, ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la. Kon kooku day wane moom rek moo mën a faj aajo bu mat. Mu ne Allahu Yàlla as-samad mooy ki ñuy jublu ci aajo yeeg mbir yi, mooy faj aajo yi. Mu ne lam yalit jurut, walam yulat te kenn juru ko, jurul kenn te kenn juru ko. Xam nga ku juddu rek dee nga, wala ku juddu da nga dee. Yàlla nag moom mucc na ci loolu, mucc na ci juddu, mucc na ci dee. Waaw, te ku dee rek danañ la donn, te Yàlla kenn du ko donn, mooy donn lépp. Waaw, mooy donn lépp. Waaw, moo tax mu ne lam yalit jurut, walam yulat te kenn juru ko. Mucc na ci juddu, mucc na ci dee. Te ndax ku juddu dee, te ku dee ñu donn la. Yooyu yëpp borom bi subhaanahu wa taala mucc na ci. Kon lam yalit jurut, walam yulat te kenn juru ka, walam yakun nekkul lahu ñeel buur Yàlla ku fu an ndenda ahadun kenn, amul kenn kuñ koy dendale wala kuñ koy tëkkale, amul. Moom rek mooy Yàlla, kenn fekku ko ci. Mooy rey, mooy dundal, mooy dee, mooy deewal, mooy rey, mooy dundal, mooy maye, mooy xañee, lépp moom la. Moo tax mu waxoon ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni bu àdduna bi yëpp dajee woon pour lor la, mënuñu la lor lu dul lu Yàlla dogal. Bu àdduna bi yëpp dajee woon pour jariñ la, mënuñu la jariñ lu dul la Yàlla digal, la Yàlla dogal ci yow. Kon loolu day wane borom bi subhaanahu wa taala amul kenn kuñ koy dendale wala kuñ koy tëkkale. Bés bu nekk nag nga gis ci Sénégal la ku ñu koy tëkkale, koo xam ne danañ ko jël di ko jël, ndax melokaan yi ñuy jox doomu aadama, yi ñuy jox Yàlla, moom la ñuy jël jox ko doomu aadama. Suñu réew mi réew bu yéeme la, waaye yal na Yàlla dugal na ci biir yërmandem. Waaw, waaye bis bu nekk nga dégg loo xam ni da lay leer ni lii melokaanu Yàlla la ñu jël jox ko doomu aadama. Loolu nag jaaduwul, yal na Yàlla yëkkatil na ko fi, ndax musiba yii nga xamante ni mooy am, tabaarakallahu, borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko teg, te lu ko waral rek mooy dendale ak tëkkale bi nga xamante ni moom lañ koy def. Fi ñu waroon tegu dañ koo wàcc. Kon yal na Yàlla teg nu ci yoon wu jub, yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Bu ko defee mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen émission, ci beneen aljuma incha allah. Lu ci jub ñu xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala la, lu ci dëng ñu xam ne ci nun la. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum.
Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga am hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.